Mbay maa la wóolu, wóolu naa lay sama waa ji laa wóolu, waaw wóolu naa la Tafa Mbay.
Salaam salaam mbokk mi, xarit, am di jàmm ak lu réseaux sociaux, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Tafa Faramareen, di ko béggee, di ko suivre saa su ne. Ku ne Tafa fekk na la fa nga ne ni la jàbbaay juróomam, di la laaj say juróom muy fukk. Mais di la fàttali ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim. Tafa comme ni mu ko yàgg defee noonu la koy defee waat, gàddu micro dugg ci biir dëkk bi, posé gars yi ay question lu jëm ci wàllu koor gi. Bu ko defee indi ko tegal leen, bu ko defee yéen ñi xamul woon ngeen ciy jàngee. Kon yéen ak Tafa la ak les Farmen Prod ak la Bégayeuse, ñu ànd ak yéen dem xoole ji indil leen. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Khadija.
Khadija, ñu ngi si sawru Ramadan Mubaraka Sayim de.
Waaw, loolu am na.
Mbaa yaa ngi woor?
Maa ngi woor kay.
Boo wooree mbaa yaa ngi julli?
Waaw.
Yaa ngi julli?
Eh, maa ngi julli yow.
Boo julli moment bi nga toog ci sijaada bi di waaj a sëlmal naan nii sa baaraam, looy wax? Eh, dama wax looy wax. Waaw, ñuy wër di poser ay question di laajte maanaam lan mooy faratay koor.
Farataayu koor, ah, farataayu koor de faal ñett la. Farataayu koor ñett la.
Ban ak ban?
Yéene, yéene, yéene. Dogu ci heure ba, dogu ci heure ba, comme adresse. Beneen bi moom nag ma koy baal quoi.
Ma jéggal la ko, d'accord. Sunnay koor.
Sunnay koor, ah, sunnay koor de, ah, farataayu koor. Beneen bi aussi ba ñu sëq ak sa jabar quoi, ci période koor mooy ñetteel bi.
Ah, sunnay koor.
Sunnay koor, ah, sunnay koor moom bëri na moom, daa dañ koy tënk foofu rek.
Dëgg la, mais nga woor ba ngoon ñu ne dog jot na, nga gàddu sa tàndarma, avant nga koo lekk am na benn baat bu may faral di dégg nga koy wax, mais xaw ma lan la, ma bëggoon koo jàngal ñi xamul.
Non, man moom bismillah laay wax, fas na maa yéene dog ci kàttanu Yàlla, man loolu laay wax quoi.
Kilifa gi, maa ngi ziar.
Ñu ngi doon la ziar baay.
Waaw, mais sa waay nee na doo julli, lan moo waral muy wax loolu?
Ah, man damay julli de, man chaque jour moom damay julli, sama may njaboot moom daf may tooñ rek.
Ah, da lay tooñ.
Man moom waaw, man moom dama am njaboot moom, waaw. Man waxtu julli moom fu mu jotee moom bàyyi naa lu ma doon def di julli.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Mais booy julli am na moment boo xam ne yaa ngi jël jëbi teg ko ci suuf, am na looy wax, loolu laa bëggoon nga jàngalal ma ko ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan te xamuñu ko.
Lu may maanaam man daal damay lu may wax daal, maanaam su may julli daal sama secret bopp laay wax. Waaw, sama secret bopp nag moom laay wax su may julli. Mais dafa am nit ñoo xam ne moom maanaam moom mbalak nit rek la ñu mun. Waaw, loolu la daal. Waaw, mais man moom daal su lu sama wax bu gën a gàttal daal, weeru koor moom bu jotee moom chaque jour moom naa teg samay affaire, ñu woor ma leen di jox ndogu. Man chaque jour moom loolu laay def di jaamu Yàlla. Waaw, man moom loolu laay def. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax a baax.
Ñu ngi ci weeru koor gi.
Ñu ngi ci weeru koor gi.
Kañ lañ ci dugg?
Le 3 yaakaar naa, le 3 avril.
Tey lañ ci am ñaata jour?
Su ma juumul tey la ñu am 17 jours, ah, xaw ma 18.
D'accord, ñu bëggoon a xam tey maanaam weeru koor kan moo ko santaane?
Yàlla sunu borom.
Yàlla moo ko santaane.
Waaw.
Fan la ko santaane?
Waay yow tamit. Tafa, yaa ngi laaj ci lu garaaw nii. Yàlla fi mu ko santaane.
Waaw.
Yàlla ba mu koy santaane ñun est-ce que juddu nañu?
Non, boobu kenn judduwul, mais fan la ko santaane? Parce que ñun dañoo ñëw fekk fi lépp.
Man xam nga loolu boo ko bëggee laaj, xam nga ñoo koy laaj. Laaj ko kilifa diine yi. Man kilifa aada laa.
Ñu bëggoon a xam weeru koor kan moo santaane koor, weeru koor kan moo ko santaane?
Waaw, suñu borom moo ñu ko jagleel.
Fan la ko santaane?
Waaw, si arash, maanaam dañ ko bind ci yoonu l'islam daal, maanaam ñu koy def benn ci at. Waaw, ci farata l'islam ñu koy def benn yoon ci at bi.
Fan mooy farata l'islam? Maanaam suñu borom fan la ñu ko santaane laa bëgg a xam pour ñu ko boo ñi nga xam ne ñi ngi woor te xamuñu ko ñu mën ci xam.
Waaw, maanaam ku xamul charte l'islam comme fonk waxtu juróom, suñu borom dañu ko defal benn yoon ci at bi, maanaam ci ñu jëlee ko ci arash, ñu santaane ko, ñu naan ñu woor benn yoon ci weer bi. Waaw, santaane borom bi, ñu ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla nañu Yàlla may ñu mottali.
Bu ñu duggee ci weeru koor dañuy gàddu suñu caméra ak suñu micro di génn di laajte lu jëm ci wàllu koor, ñi xam di ñu won, ñu koy jàngal ñi nga xamante ne ñoo xamul ñu ci mën di jàngee du noonu. Léegi ñu bëggoon a xam tey maanaam lan mooy faratay koor.
Faratay koor, ah, faratay koor de man li ma si xam daal mooy weeru koor daal moom weeru ngëneel la, weeru jaamu Yàlla la, weeru lii la daal, maanaam weeru def lu baax la. Dañuy woor, julli, joxe asaka, dimbali ñëw joore, loolu daal Moo ci ëpp importance.
Dëgg la, ñu bëggoon a xam tamit lan mooy sunnay koor.
Sunnay koor, ah, posé nga ma question boo xam ne nag bu am importance. Sunnay koor mooy daal moom da ngay julli, di joxe asaka, maanaam loolu daal laa ci xam daal man. Ci lu gàttal.
D'accord. Nga woor ba ngoon ñu ne Allah akbar, dog jot na, nga gàddu tàndarma bi. Am na baat bu ma lay dégg ngay wax avant ngaa lekk tàndarma bi, jàngalal ma ko gaa yi ko xamul.
Laaj nga ma baat boo xam ne est-ce que man bokk ma si ñu ko xamul tamit. Bismillah daal laa ci xam.
Mais boo wooree ba ngoon, boo wooree di julli di moins, am na moment boo xam ne yaa ngi toog ci sijaada bi, Babacar. Naan nii sa baaraam di waajal sëlmal. Loolu nu mu tudd?
Loolu taaya la.
Booy taaya looy wax?
Ataxiyaatullahi, azakiyatullahi, ataybaatu salawaatu lillahi, asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh, asalaamu alayna ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Waaw, mais ba tey comme dañuy daal di tëjaale, comme Babacar nee na gaañ na ma, ku gaañu da ngay tëjaale, dëgg du neex. Ah, ñuy kontaane ñëpp, di bëggee ñëpp, di bëggee toute l'équipe de Farmen Prod ak la bégayeuse mi nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw caméra bi, di bëggee tamit soppay Tafa Faramaren yi, les Farmen, ah, les Tafariens et les Tafariennes, di kontaane ñëpp, di leen ñaanal kooru jàmm. Aca kon mi ngi noonu, jaa ngeen jëf buuba.
Mbay maa la wóolu, wóolu naa lay, sama waa ji laa wóolu, waaw, wóolu naa la Tafa Mbay.